Mais maa lay bëgg.
Maa lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii am jàmm.
Waa ji nee na ma bu dee xeex, nee na bis bi da koo ñor. Ci boole wax.
Moom daa baax rek.
Mu baaxee.
Nee nañ li béy lekk bay ñam ñami xaran ko lekk ne mug ak moom. Maa gën a soxla bés bi fuuf. Incha Allahu rabbi bu bëree ma
Est-ce que xam nga li lay xaar tey?
Ndam incha Allahu rabbi te ci kattanu suñu borom naa ko am. Ko sama bakkan laaj. Du ko ñaam mi leen waxal signature yi. Dama koy jàngal bëre incha Allahu rabbi tey dama koy wane ko yow mënoo bëre.
Nanguwul de.
Léegi yàlla wax yi mooy jar tubaab.
Moom te.
Adim.
Rapport mag bi ci Gambie.
Waaw, ma ne gis nga loolu la Yàlla dogal.
Ba Mamadi wala Godfather?
Waaw, ñaari yëpp la de.
Mais tey waa ji njool la de.
Waaw. Koñ yàgg naa daan njool, daan na ki ko ëppa, daan na njool. Koñ benn gabari doonu jomb ko si làmb ndax bëri naa gabari bu ne. Keroog barka Demba Ndiaye rek mbapat bi gis nga ñi fi daan, ñoo ko sut, ñoo ko gitta, ñoo ko ëppa.
Mais waa ji loxo yi dafa neex de.
Waaye incha Allahu rabbi si neexee sunu borom, Koña li ma ko digal bu ko defee, waa ji du xeex du bëre te da koy daan incha Allahu rabbi.
Loo ko digal?
Li ma ko digal rek mooy mu toog si tànkaam yi naxanteeg moom. Combat bi combat mayit la xel. Waa ji daa xeeb Koña, waaye Koña ko ëpp bëri. Bu ko Koña jàppee si bëre la koy daan te combat bi si bëre lay jeexee si kattanu sunu borom da koy daan.
Waa Gambie.
Ñëpp a ngi fa di la lette.
Waa Serekunda.
Ñi gaay ne nga ñëw.
Maa ngi ñëw. Kii mooy Caatu Ngéwél. Xale yi tawoon yëpp jeexal na leen, waaye Boy Dakar daa bokk ci xale yi të. Boy Dakar nag am na lu mu ko yóbbante nag, mais maa lay bëgg.
Maa ngi lay fay, Xaadim Anta.
Eh, Caatu Ngéwél.
Eh, Xaadim Anta.
Eh, Jom Diallo mi si jaaji.
Eh, Anta Seck waay.
Mais tey dama ne da ngaa ñëw ak dal, lu xew?
Waaw, gisoo tey dañoo ñëw ak dal rek, bëgg xool lu lamb yi laaj ñu def ko.
Léegi lamb ji lu mu laaj ni?
Lamb ji def tey tekk arbitre ne pip ñu bëre sunu adversaire daan ko incha Allah.
Moom nee na pare na, lijjanti na say dossier, teg na ko nee leneen la wax.
Waaw, moom loolu la wax, mais ñun ñu ngi ñaan Yàlla mi am ndam may ñu ndam.
Nee naa ko nag xale yi tawoon yëpp jeexal nga leen, mu ne moom noonu loolu yow la concerné quoi.
Waaw, moom xëy na moom mooy dogal quoi, mais nag man Yàlla laay ñaan, Yàlla na ma may ndam si kawam.
Xeex wala bëre?
Bu bëggee ñu xeex, bu bëggee ñu bëre.
Ñaar yëpp wóolu nga ko ci?
Waaw, bañu ma ci benn.
Mais gars yi neen moom dafa mën a bëre, moom dafa bokk ci xale yi dàq a bëre.
Waaw, man mënuma bëre.
Non, yow mën nga bëre.
Waaw, kon noonu la demee nag. Bu ma nee bëre, man tamit mën na maa bëre. Kon kañ buñ bëree xëy na dina neex.
Kon su ma la déggee, lu mu la woo nga wuy si ko.
Pare naa pour lépp. Bu ko neexee ñu joxante baaraam mbapat, bu ko neexee ñu taxaw xeex. Wóor na Yàlla.
Caatu Ngéwél de pare nga de, dëggal nga sa bopp.
Billaay, lu mu si bëgg kañ. Waaw.
Mais ana waa Yoff?
Waa Yoff ñu nga fa.
Ña kat kat mbëri Yoff.
Waaw, pare naa ndax man maay xale te damaa nekk si yoon, damaa war a dem si làmb quoi. Yeah.
Maa lay bëggee ba ci kanam.
Jaajëf, waaw, ba si kanam.
Kontaan naa ci kookoy Caatu Ngéwél gi moo war a dajeeg Boy Dakar Ousseyn. Ibrahima na ko yaa ay fruits lay saraxe, ay banana lay saraxe, ay soow lay saraxe. Eh, bëgg na ko yaa daa mobilisé de. Eh, xale Bawol baa ngi Réfane la dëkk, Medina la dëkk kayo. Sew de Caatu Colobane Mbaye Maintien même na waaye demul. Eh, rëpp na de, jogaat. Caatu Colobane Mbaye Maintien jël na ko moom Caatu Colobane. Jàppante na ñoom ñaar, Caatu Colobane ak Mbaye Maintien.
Wizall Money, sponsor bu mag bi.
Wizall Money bu doon nawet ma ne moom mooy wax set. Wizall Money bu doon nawet.
Kenn du Wizall
Ma ne ci wax set la bokk.
Caatu Colobane ak Mbaye Maintien.
Gis naa duna ba mu lool.
Wizall Money kenn du moom.
Wizall Money yaa wóor.
Waaw, kenn du Wizall Money na biir ndax dañoo bëgg ko jàppale lamb.
Ndeysaan.
Sponsor ñëw jël xaalis bu bëri jox promoteur.
Wizall Money ànd ak Distingo.
Assane Ndiaye ak Waaw, Distingo kenn du moom.
Ak Sador.
Waaw, Zador huile Zador.
Ndeysaan, Sador amoon na macaroni waaye léegi yokk nañ ci warga.
Diwlin bu neex la.
Ku lekk ci macaroni bi boo paree naan ci warga wi.
Eh, Ibrahima Seck. Kal na ko, daan na ko. Caatu na Mbaye Maintien, tegal na ko 16, daan ko.
Xale bi jël bu extraordinaire la def.
Ko tegal.
Fallou Kalando jël na ko, daan na ko. Fallou Kalando daan na Rambo jël bu gaaw. Rambo daw na. Fallou Kalando Tivaouane la dëkk. Waxoon na ma dama ko yeb ci kalando bi yóbbu ko Tivaouane. Yóbbu na ko ci kalando ba. Yóbbu na ko Tivaouane. Wàcce na ko Thiès. Hey Fallou Kalando. Hey Fallou Kalando. Réew mi Ibrahima.
May liggéey dañ maa jàppale ku ma gay dafa jël xaalis jox ma def ay tiset wóor na Rasulaay.
Combat bi yàggul.
Moom laa ko may yàggul.
Lu tax yàggul?
Ñëw day ñëw day ñëw ma jàpp ko daan ko. Waaw xale laa.
Léegi foo jëm?
Grand combat bi laa soxla nan ma la jox.
Yamal yamal.
Ragaluñu loolu.
Yamal yamal yamal.
Grand combat bi na ñëw. Waaw ma xoolal.
Du ko jël. Caatu Montagne doomu Yoff.
Grand Gora Samb maa ngi lay bëggee. Pape Niang maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waa lambu diaspora seen drapeau baa ngi noonu. Kara fa nga bokk.
Maa ngi lay ziar.
Lambu diaspora nga bokk.
Modou Anta gis nga loolu suñ drapeau la.
Waaw loolu suñu bés la.
Lambu diaspora.
Def mooy njiit la.
Waaw Grand Def live.
Waaw ak ñoom ak Almaxtum.
Waaye doomu Yoff.
Ak Caatu Montagne.
Caatu Montagne.
Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar.
Combat bu doy waar.
Waaw première spécial la.
Première spécial.
Caatu Montagne benn defet la am. Doomu Yoff bi mu fi mujj dafa daan Koña 2 bu yëmbal.
Yaa wax loolu.
Maa ko wax fii la woon.
Xaarim la.
Waaw Kara la.
Aha ndaanaan la kaar macha Allah.
Borom Thiès ndaanaan bu mag bi. Mën fuuf Kara doomu nday mobile.
Aja ñu dem.
Waaw waaw Caatu Montagne ak doomu Yoff.
Jàppante nañ.
Ñoom ñaar ña ngay damantey baaraam.
Moom doomu Yoff. Caatu Montagne ngi dox ci kawam.
Ña ngay xeex ñoom ñaar. Jàppante nan. Doomu Yoff ak Caatu Montagne. Eh tekk na ko mu bañ. Jël na ko. Caatu Montagne doomu Yoff. Jàppante nan xale yaa ngi bëre de Kara. Ña ngay bëre de. Eh caxa da koy caxabal da koy caxabal. Jéggi na ko.
Caatu Montagne doomu Yoff.
Jéggi na caxabal ba.
Ay Assane Ndiaye kenn du moom.
Eh Assane Ndiaye ndaanaan la.
Production kenn du moom.
Waaye kenn du Assane Bawol production.
Combat yëpp grand combat la.
Yëpp Fallou Kalando grand combat la.
Rek mais ko yëpp grand combat la.
Bii sax doy na grand combat.
Man la Fallou Kalando.
Wey kenn du moom. Waaw.
Grand combat la.
Waaw.
Fallou Kalando mi ngi doog a bëre fii mën naa la spécial.
Doomu Tiwaawoon la.
Combat yi bëre Thiès yëpp grand combat la.
Kenn du Fallou Kalando.
Yoon la dégg muñal.
Caatu Montagne ak doomu Yoff.
Ko daan. Waaye Fallou Kalando.
Caatu Montagne jël na la. Doomu Yoff jël na ko bañ na. Ah bëri nan. Xale yi bëri nan de. Waaye lii mooy bëre waay.
Caatu Montagne mobilisé na de.
Waaw waaw
Da ko doon xar jéppét de.
Waaw. Da koo xar jéppét mu bañ.
Mais bu doon non bu doon si biir géew day
Kon day jeex kon day jeex.
Caatu Montagne doomu Yoff.
Delloowaat na bu ca mboy mboy ga.
Caatu Montagne doomu Yoff. Daw nañ jàppante.
Caatu Montagne moo nga boo ngem bu xong bi. Xale bu mën a bëre la am mbooloo.
Doomu
Door nañ ko.
La yooru jàppante. Caatu Yoff doomu Montagne Xaadim.
Caatu Montagne ak doomu Yoff. Jàppante ren ñoom ñaar.
Ay lu nar a xew.
Lu rëy kuy daanu daanu jël bu rëy ngay daanu. Ndax ñaari bërekat lan doon. Caatu Montagne ak doomu Yoff.
Cey bi combat.
Combat bu nar a neex.
Lii donc bu fi doyoon amateur yi ñibbi.
Neex na ba pare sax bu fi yemoon mu neex. Bu fi yemoon mu neex.
Cey Assane.
Assane mënul woote muy naqari déedéet mënul neex.
Assane kenn du moom.
Amateur la nag.
Non amateur la moom.
Daa xam lambu.
Cey Assane.
Kenn la du ñaar bu leen ko jaawalal la njiital Baol production la njiital Baol TV. Bougar Ndour kër mama siyaar naa la. Eh caxabalaat na ko bañ na bañ na daan na ko daan na ko daan na ko da koo tànn deux fois daan na ko. Xale baa ngi nii doomu Fass la. Yee Caatu Montagne tëj na réew mi. Xale Fass baa ko.
Day neex.
Waaw ak Caatu Montagne combat bu neex la.
Combat neex combat soog la.
Yaay bilaay non Kara nag jinne nga léegi nag.
Non kenn du yow.
Non Kara da ngaa lambe Kara. Kara ragal naa la. Waa kii fi mu taxaw nii nag.
Tek Choc moo ñëwaat ginnaaw Caatu Montagne ngeen jàkkaar lool.
Caatu Montagne. Te Tek Choc la Tek Choc laay Bruce Lee Caatu Montagne bëri na pare.
Laay Bruce Lee moom ngeen jàkkaar lool ngeen boo ngeen lu xonq li.
Tek Choc laay Bruce Lee.
Moo leen wan ginnaaw.
Ñoom ñaar. Morso bu ruus la takk ci bopp bi mais da koy grève.
Ci bopp bi.
Nji de doon grève la. Waaw doomu Falaye Balde ji.
Morso bu noir la ciy takk.
Waaw mais bu ruus la takk mel ni kuy grève.
Waaw kii bu ruus. Waat.
Laay Bruce Tek Choc.
Tek Choc maa ngi nuyu grand Gora Samb.
Maa ngi nuyu Mbaye Thioune bu Tek Choc.
Waaye Alaaji Serigne Faye borom Malika.
Serigne Faye nga ca Iba Mar Diop.
Ma nga Iba Mar mbërëm maa ngi nii Tek Choc mooy bëre.
Waaw Tek Choc.
Tek Choc mbërëm la.
Mbëru Talla Diop.
Mbokk yi combat bi dem na noonu diggante Tek Choc ak Laye Bruce Lee.
Mbaye Ama.
Ak Mbaye Thioune.
Tek Choc moo takk morceau bu xonq.
Mbaye Thioune ak Kër Mbaye Fall ak Kati. Laye Bruce Lee
moo ngembol xonq li.
Waaw, fu mu mën di nekk ci Sénégal ñu ngi leen di nuyu.
Fon noonu.
Arbitre bi soufflé waat na deuxième round bi. Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ay waay Jaw Fara baal sarax yi nga jël di ko lekk.
Man léegi stade lay añee booy.
Ah yow banaana rek comme lépp nga lekk. Ku saraxe lii.
Ñu ngi leetoo leetoo bu diib.
Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Bëre nañ ba mi-temps.
Laye Bruce Lee.
Bëre nañ ba mi-temps.
Tek Choc moo wane ginnaaw noonu.
Seen supporter du leen jëppi. Ndax dañoo bëre.
Laye Bruce Lee moom ngeen di jàkkaarloo.
Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Tek Choc moo wane ginnaaw noonu deuxième round.
Laye Bruce Lee Tek Choc. Laye Bruce Lee Tek Choc.
Choc. Ñu ngi leetoo leetoo
Ndeysaan oh way lébu yaa ngoog. Lébu dem na géej di bëgg sama mbokk lébu yëpp. Maa wax Jaw Fara lekk.
Ngay dégg dëgg. Kontaan naa ci Baol production.
Ay Baol production kenn du
Bruce Lee.
Bu tëggee mu neex de. Xam nga ne kala 10 gi maanaam grand combat la ñu jox tey.
Amul dara Waaw, soxoro 10 grammes.
Ñu ngi leetoo
Imagine tey tubaarkàlla benn bu ci ne 200 francs ngay fay. Tooñul kenn de. Sama xarit ba kenn moom.
Tek Choc Laye Bruce Lee.
Jaw Fara. Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ña ngay leetoo ñoom ñaar.
Ñu ngi leetoo leetoo bu.
Eh Assane Ndiaye moo woote.
Laye Bruce Lee cokkaas na ko.
Dina promoteur yi. Jaw Fara mbokkam yaay Alburi la, Alburi buur ba. Hey Alburi mi xew ci jamono.
Tek Choc cokkaas na ko.
Ah loolu daa war a taxaw de.
Combat ak Papa Boy Djiné ñu ngi koy wax de.
Loolu combat la.
Waaye combat ak
Choc.
Waaw moom taxarit noonu tolloo moom. Ñaari géant lan de. Laye Bruce Lee ak Tek Choc bëri nañ ba mi-temps.
Waaye combat ak ki nga xamante ne nii.
Senghor yi.
Moom mooy Jacob Balde bëggoon nga ko waaye waxatoo lu ci jëm.
Daa am combat daa nekk ci guddi gu bët setagul.
Waaw Jules Balde lu mu la wax keroog.
Waaw daa bàyyi ko ba guddeem jeex rek. Guddi gu bët setagul moom mënoo cee nekk di xool leneen. Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Arbitre bi nee na leen bëre leen.
Jaw Fara lekkal say pom ak say banaana ba pare.
Arbitre bi nee na leen bëre leen.
Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Waaw Cokkaas na léegi.
Na moom Tek Choc. Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Waaw Tek Choc door na léegi.
Assane Ndiaye la njiital Baol production.
Tek Choc dox na
Ak la njiital Baol TV. Grand combat bi tuusagun. Bu combat bi jeexee ñooy tuus.
Waaw. Tek Choc Laye Bruce Lee.
Ay Jaw Fara. Laye Bruce Lee Tek Choc.
Ñu ngi leetoo.
Laye Bruce Lee Tek Choc. Arbitre bi suuf na lu xew. Avertir na leen waaw.
Avertissement Tek Choc.
Avertir na leen.
Avertissement Laye Ku ne am na un.
Avertir na leen. Laye Bruce Lee Tek Choc.
Entraîneur bi ne ko accéléré combat bi. Yow mi taxaw si naan ko accéléré parce que bu doon yow di nga accéléré.
Laye Bruce Lee Tek Choc. Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Tek Choc instant yi moo xam li muy sentir. Moo xam li muy
Stade bi neex na, am na ambiance.
Waaye toog si tribune bi.
Supporters yi wuy si na en masse.
naan sa café Touba. Kaasu ndox.
Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Waa xeeroo ngi noonu di rombaat.
Waaw zone ba.
Xeeru ngor ngi noonu di def ay saraxam ba léegi.
Am na ñu fa toog ñu bari sax. Lambu lamb ngi.
Waa xeeru ngor ngay am noonu.
Assane Ndiaye la njiital Baol production ak Baol TV.
Ngi noonu di dem def ay saraxam ba léegi.
Moo war a tey la dimanche 16 janvier. Jaw Fara tombé ak anniversaire fa Ndongo Lo sama waaj.
Wallaay ndeysaan wayli wayli bu mag ba.
Doomu Pikine bi.
Ci suba tubaarkàlla maa nga seeti ku ñuy wax Alla Diop.
Alla Diop.
Lu mu la wax ci Ndongo Lo rek douzaine bu nu paqueté la boo ko teppee 12 rek nga Wallaay ndeysaan.
Ndax lambu cong moo koy jeexal.
Alla Diop waykat bu mag. Ay waay xale yi seen yaram tàng na de.
Duñ laaj ku door ku daan la ñuy laaj.
Seen yaram tàng.
Laye Bruce Lee loxo bi doxatul, loxo gauche bi daf cee gaañu, mais Tek Choc yëgu ko. Bu ko yëgoon ba léegi làmb ji mun naa gaaw.
Bal na ko.
Moo tax xeex nan xeex bu métti léegi. Kookoy Jili Kebe. Laye Bruce Lee ak Tek Choc.
Tek Choc Laye Bruce Lee.
Ñaari mbër yi bëri nañ ba mi-temps.
Ousseynou Laye jënd cameraman yi.
Ay waay bu leen niil.
Ousseynou
Bu làmb jeexee max niil lay nekk. Ñoo tolloo ay avertir.
Lu ne lay Soo bëggee
Max niil xewi na ci làmb.
Non xewul parce que Xaadim lamb victoire
gis jinne cameraman yi rek woo ko. Loolu leerul da la koy leeralal.
Ak sans verdict.
Ousseynou Laye
Yëpp bu am ci lamb dañ ko war a nangu parce que ñaari xale yi li ñu joxe.
Ba tey Tek Choc.
Kenn mérité wul yóbbu defet këram. Buñ match nii lay ku nekk dem.
Préparé waat lamb boole waat leen jaadu na parce que satisfaire nañ amateurs yi nga xamante ni ñoo leen di seetaan vraiment.
Mais doo ci mën a dégg, lamb tey ji neex na. Combat yi fi jàll yëpp dafa neex.
Assane Ndiaye la.
Troisième round.
Ah, Assane Ndiaye nag wax dëgg bu tëggul lu mel nii.
Yaakaar naa ne bu jeexee Lamb ji match nul.
jaaxal nit Ndax Assane bi muy dugg ci làmb, ñi fi fekkoon ñëpp nangu nañ ni Assane c'est le meilleur. Làmb bokk na ci ñoo xamante ni képp kuy innové ci làmb, ci Assane Ndiaye nga ko gisee. Dañ koy ñaanal gudd fan ak Vraiment moom Ndiaye Jaata Ndiaye, borom Bawol TV, borom Ndiaye production, daa neexul ba neexul mais Borom Bawol production, neexul ba neexul mais daanaan la.
Troisième avertissement. Tek Choc. Laye Bruce Lee.
Ndiaye Jaata Ndiaye.
Arbitre lan moo tax mu avertir Laye Bruce Lee te avertirul Tek Choc?
Barki yonent Yàlla Mamadou. Mbaye Baax Ndiaye la sant.
Loolu jaaxal na ma.
Sénégal de dégg naa Ndiaye.
Lan moo tax Mu avertir Tek Choc, mu avertir Laye Bruce Lee te avertirul Tek Choc?
kon muy doomu xaraamata.
Daa dégg bokk bi ay Alboury la.
Ñu ngi leetoo bu diib.
En tout cas loo ci mën a dégg. Bëre noonu, bëre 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 ba sonn.
Tek Choc, Laye Bruce.
Eh, door na ko. Loxo ba.
Tek Choc.
Waa Laye Bruce li mu def nii yow.
Si loxo bi.
Waaw, mais ni mu def nii mooy lan?
Non, loxo baay sumeeku.
Mu dalal ko boppam.
Da koy delloo luy loolu.
Tek Choc, Laye
Loxo bu sumeeku nag wóorul de.
Waaye tubaarkàlla la muy def ci Laye Bruce Lee la gënoon a jekk.
Dem na léegi
Ndax moom mooy joué côté film bu mag ba.
Moo tax Laye Bruce Lee def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye combat bu jeexee Boy Jaxaw.
Ouais, combat baa ngi noonu.
George Bush.
Laa ilaaha, mais George Sam ne George Bush a dàq kaawa ci àddina.
Musul dégg mu ñëw.
Non, day duma waate de.
Mais Boy Jaxaw nee na xeex da koo man, da koo man.
Waaye su ma juumul bu Boy Jaxaw moom moo jugee Thiès.
Boy Jaxaw moo dëkk Jaxaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëkk naa ko Jaxaw.
Ndaanaan bu mag ba, waaye démb dégg naa sa Thiès neex na, Xaadim.
Thiès maa ngi jili dañoo àndoon laajal jili ba xam neex na.
Pël bu rafet moo ne ma Xaadim man na sekk Thiès am neex na.
Laajal jili Kebe.
Jili nu Thiès def démb?
May nañ ñu fa xaalis, teral nañ ñu, jël nañ oto ñibbi. Seydi Diakhaté daal xam naa ni promoteur buy dëkkati làmb Thiès war nga koo tàggu.
Laye Bruce Lee daa mel ni ku gaañu si loxo.
Kenn du moom.
Le promoteur de la capitale du rail. Waaye Siri Diakhaté boo jàppatee mbër tubaarkàlla ba muy jooy bàyyi ko kaba.
Kabara yiiri.
Tase nañ.
Ña ngay xeex.
Daanu dina am.
Waay waay, lii la mu doon yow.
Jaxate kaba yéeri.
Laye Bruce Lee Tek Choc, waaye yow xale yi.
Choc, Laye Bruce Lee.
Waaye xale yi, bëre bi métti na de. Xeex bi métti na de. Di door rek.
Waaye tubaarkàlla Xaadim bindu ma nga lay nuyu.
Tek Choc, Laye Bruce Lee.
Daf maa bàyyi.
Caxabal na ko.
Kenn du moom.
Bindu sama xarit la woon mais bàyyi na ma.
Nee na ma nuyul ma Xaadim man da sekk baaxkat bu mag
Tek Choc li nga bëgg a tànte mënul ne.
Na ma Bu mu nuyu.
Kenn gënu ko ci réew mi bindu.
Maa ngi nuyu Maam Jaara.
Choc li nga bëgg a tànte mënul ne.
Wallaay ndeysaan kenn du moom, neex a fekk kër Mbay Fall.
Ay borom kër Mbay Fall.
Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul borom Grand Théâtre TV maa ngi
Di nuyu kat yi borom kër Mbay.
Bëre leen.
Wallaay wallaay Xaadim Xaadim baal dóor léegi.
Di nuyu soxna borom Caaro yi. Sama xarit yu jigéen yi.
Léegi da ngay dóor rek.
Jigéen sax jeex na.
Non, ñooñu samay xarit lan.
Kon bëre moo fi des.
Wallaay ndeysaan.
Ibrahima Kanté tarkinda.
Faaw ngeen bëre.
Tarkindaa bu mag bi.
Tey moo ma génne fii.
Waaw, mais fi nga génn nii ba waa Xaadim fi nga génn nii yow lii laa la yow.
Waaw, maa ma fi génne.
Waa déggal loolu.
Moo ko jëlee ba Italie envoyé ma ko.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Sama xarit la.
Yow nag tubaarkàlla da ngaa baax, mérite ko lu ne ci àddina.
Ak Serigne Kara Sène.
Xaadim man da sekk léeg-léeg may da ngaa baax ba mel ni baax waset gu nu baaxee ci baax baax nga baax rek.
Tek Choc, Laye Bruce Lee.
May naa la junni.
Kenn du yow waaye nag indi.
May naa la junni.
Indi junni.
May naa la junni jaw fara ci li nga ma bàkk.
Jox ma ma téye.
Rëkkal ma junjum yi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bàkk nga ma maay daan.
Wallaay wallaay ndeysaan. Yow tubaarkàlla course ba ka ca raw yaa ko raw.
Maa raw premier.
Yaa raw premier, yaa jàll ba Touba sama xarit.
Ey, dëgg naa dëgg, kontaan naa ci loolu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ey jaw fara, li nga ma wax.
Kenn du yow ci man.
Li nga ma wax nii.
Te mu teral.
Non non, dinaa la teral mais.
Tek Choc, Laye Bruce Lee.
Li nga wax mënaa toog ko waxaat.
Xaadim tubaarkàlla
Nekk ne teg di déglu sa morom.
Mënaa toog ko.
Tubaarkàlla. Taalibe sëñ Abdou Karim bu mag bi.
Waaw, maa ngi nii.
Naaru maam Awa Faye bi tubaarkàlla.
Waaw, dama bàkk bàkkaat ma.
Yow tubaarkàlla nee naa la course ba yaa ca raw.
Waaw.
Wallaay ndeysaan ka ca raw.
Jeex na daa mel
Xaadim Anta Seck yaa ko raw.
Maa raw premier.
Yaa raw première. Tubaarkàlla yaa jàll
Maa ngi nii.
Lamb ji jeex na.
ba Touba.
Yëkkati na loxo Tek Choc.
Sama xarit ba.
Tek Choc am na ndam.
Tek Choc
Wallaay wallaay ndeysaan, mais nag ñoom ñaar Xaadim kenn démérité wul ah.
Yëkkati na loxo Tek Choc.
Boo bëggee dégg dëgg kenn démérité wul ñoom.
Tek Choc nag am na ndam nag.
Waaw waaw cim Xaadim Anta Seck a ngi noonu.
Waaw Jaw Fara, tey ni nga def.
Wallaay nii laa def.
Ah, tey ni nga def.
Tey ne sama yaay ja leen doon ñaanal.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm, tey la am 4 ans ci biir suuf.
Yal na ko Yàlla yërëm, nga yàgg koo ñaanal.
Wallaay wallaay di ko ñaanal fi nga xamante ni foofu la nekk.
Fan la nekk?
TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñu ngi toog ak ndaanaan champion muy Boy Jaxaaw. Comme que nag Thiès dafa sori, fi muy ñibbi dafa sori, ma ne naa profité jël ko mu wax ñu ni mu waajalee combat bi ak digganteem ak George Bush. Waxante ne ñoom ñaar xas-xasloo nañ ndax signature bi man mi maa ko doon def te police maa fekkee la bëgg. George Bush nekk borom kaaw, tey ñu kaawo ko ci xeex ci bëre, tey amateur yëpp kontaan nañ. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay ziar, lépp tawfeex kay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ne alhamdulilah quoi, parce que tey jii suñu borom ñun la jagleel ndam li, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Boy Jaxaaw, ñu ñëw si sa palmarès. Ah, tey boo ñu doon wax ñaata combat nga am, lan nga may wax?
Waaw, man bi moo nekk sama 14e combat. Waaw, bi moo nekk sama 14e combat.
Ñaata victoire?
10 victoire, 4 défaites.
Tey nga ñëw Dakar bëre ki nga xamante ne mooy George Bush, mais balaa ñu ñëw ci bëre bi, dañuy ñëw ci wàccaay bi. Nan nga waajalee combat bi sa diggante ak George?
Waaw, combat bi boo xoolee waajee nañ ko bépp côté, muy côté mystique, côté entraînement, parce que ba ñu simee ko ñëpp a kontaan. Préparé nañ ko ni ñu wax déggoo. Combat bi dama ko jox cër, li ma si liggéey musuma kaa liggéey si làmb. Dem naa ba yëkkati xaalisu jàmbur sax def ko si combat bi, somme bi nga xam ne bu am doole la, dañ ma kaa joxoon.
Maanaam bor da laa topp.
Bor dama topp, waaw kay, waaw, rien que rek pour am ndam, waaw.
Da laa jaral.
Waaw, ndam de jabaraloon na ma lu nekk.
Lan moo tax?
Waaw, xam nga tey jii George, tey combat bi nekkul woon maak moom sax, parce que Yàlla daa def tey sama premier combat Dakar, grand combat la maak Tigre Junior, ma ñàkkee ko par décision arbitre. Tey suñu borom suturaal ma, même pas 4 mois, 5 mois ma amaat combat muy maak George Bush, mu musta daanu, ma jël ko mi wax rek. Heure bu ñu defee signature contrat dama ko wax, nee naa ko dugg ko si li nga xam ne xamoo ko, parce que man xam naa sama bopp, xam naa man maay kan. Waaw, tey nag dama ko doon firndeel rek.
Sànq bi ngay échauffé wu am ko ne ñaari dof lañ boole, ñaari xeex, nga ñëw confirmé loolu.
George mënul xeex.
Mais encaissé nga de, encaissé nga.
Wallahi azim, barki Serigne Touba, jëluma benn coup. Ah, sentiru ma ko sama yaram boog.
Est-ce que nekkul sa deret a tàng?
Sentiru ma ko de, sentiru ma ko wax dëgg fa, parce que man lamb sama coach sa ngi nii taxaw, dama koy jëlee Kaolack mu jàngal ma boxe.
Sama dëkk.
Kaolack laa koy jëlee mu jàngal ma boxe, ma sama beneen coach bi préparé ma physique ak lépp. Waaw, man moom lamb duma si caaxaan quoi.
Nan nga bëreeg George bi arbitre sifflé?
Waaw, dama bëreeg moom, arbitre ne pip, ma lewtoo ak moom. Xam na ni fii laa ko fekk si, xam naa ni ñemew ma, wax jee bari rek. Waaw, dama doon xool ba xam day ñëw wala du ñëw, mais Yàlla xam na ni ba combat bi taxawee laa xam ne man dama koy dóor mu daanu.
Li nga takk la xanaa. Ibrahima, jëlal ma lii.
Non, du li mu takk sax, du li mu takk sax, ñun dañuy.
Deru golo la wala lan la? Wala deru la?
Non, gaa yi ma ko jox rek. Waaw.
Xamoo lan la.
Xaw ma.
Laa jox rek ne la takk.
Man dañ may jox rek ne ma takkal, waaw.
Léegi nag bi lépp jeexee, contrat bi jeex, nga war a ñibbi Thiès, moom nga bàyyi ko Dakar, lan nga koy wax?
Waaw, ba ma ko daanee, man Yàlla daa def mi mbër ma daan la wala nga daan ma, damay taxaw ak yow, wax ak yow. Même bu ñu bëree woon tey mu daan ma, damay taxaw wax ak moom si njëkk ak teraanga. Man loolu laay dund, loolu laa xam, te loolu laa xam ne moom mooy sport. Nee naa ko lamb la rek, mbër nga, nekkal si li nga nekkoon. Xëy na tey Yàlla moo dogal tey ma bëre ak yow daan la, da nga koy sant, ma sant ko bu baax a baax, parce que benn ndam doo nga fi mën a jógee, waaw.
Durant 14 combats yi, 4 défaites, ban victoire moo la gën a neex?
Waa, tey bii moom a gën a neex sama victoire.
Lan moo tax?
Parce que tey ñetti doomu Thiès ñoo fi génn tey di bëre. Yàlla def ñàkk nañu benn bi, am nañu benn ndam, dese nañu grand combat mi ambulance, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ko, may ko ndam, waaw.
Tey ji lan la làmb wax, foo jëm?
Waa, Alioune Seye laa soxla.
Alioune Seye man?
Mu Tidiane Faye daanoon.
Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior, waaw.
Fan ma ja.
Moom laa soxla, na ma may sens ma bëre ak moom.
Su dul moom?
Yàgg naa bëgg bëre ak moom, na ma may sens ngir Yàlla war a suuli ma bëre ak moom.
Su dul moom?
Non, moom laa bëgg mu may ma sens.
Moom kese?
Moom kese laa bëgg mu may ma sens ma bëre ak moom fii. Te bëgg naa bëre ak moom fii grand combat Dakar gii, na ma may sens ma bëre ak moom.
Mais damay Bu la dig ndékki de, bu la nee di nga añ war nga koo gëm. Kon Assane bu la tëggee, bu la nee da lay tëggaat, war nga koo gëm.
Si, parce que tey boo xoolee lamb ji, suñu mobilisation xaw na des tuuti, ndax lamb ji cadre bu mu tombee la, muy cadre politique. Moo tax tey lamb ji boo gisee tey nu mu waroon feesee sax, lamb ji feeseew ko parce que.
Bëgg a ñëw si cadre politique ndax damay dégg autorité Thiès yi, yéen duñ leen jàppale. Gis nga sa bopp, jàppale nañ la ak ni mu fa demee.
Non, parce que gars yi dañuy wax rek, daa am ñu am na ñoo xam ne say nit lañ, dañ lay jàppale, ay autorité. Man ko su mel ne président Habib Niang, Daf may taxaw si côté gépp, daf may jàppale si côté gépp. Amul lu ma dul defal si kër àdduna. Ku su mel ni Lay Sène daf may jàppale su ma amee combat. Lamine Aïssa Fall tamit waxi nopp. Gars yi dañ siy jàpp ak Dumbuya. Ñooñ dañ siy jàpp.
Dumbuya bu Prestige.
Dumbuya bu Prestige jàpp na si combat bi.
Xam nga man damaa miin Thiès.
Non si miin nga Thiès. Loolu daal gars yi, parce que ku nekk ak sa côté la quoi, parce que ñun taamuñu tey amuñ combat di dem si gars yi ku nekk ñuy jàpp, par côté la demee rek.
Ay ca mbokk yi, Boy Jaxaw nee na Aliou Seye Junior la bëgg a bëreel, nee na moom lay ñaan chance, moom daal nga ciblé, amul keneen, amul beneen.
Moom laa bëgg mu may ma chance pour l'instant, na ma may chance ñu.
Ngay wax waa Jaxaw?
Waa di leen sant Thiès, di leen di sant ñëpp, Lay Saw, waa groupe Soleil Levant, Aziz maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, mooy seexu na, maa ngi koy sant bu baax, gis naa nu mu ma taxaw combat bi nag, may naa ko mook jabaram say, maa ngi ko koy may combat bi, ñoom laa ko may. Di sant tamit Serigne Bara Cissé bu baax a baax a baax, di sant waa Noto, dañuy sonn si man. Sama yaay dafa voyage.
Mooy nuyoo bi nag.
Sama yaay dafa voyage ndax combat bi, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Yaay bi la jur.
Sama yaay ma jur mooy Casamance, daa seeti ay mbokkam ndax lamb ji ñëwul sax si lamb ji ba ak Serigne Touba. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant tundu Casamance gi yëpp, di sant waa Linguère, waa Daara Jolof, waa Fimela, gis naa nuñ ma taxawoo, jàpp nañ si combat bi képp ki nga xam ne tey.
Waa Ngunjaan, waa Kër Birane.
Waa Ngunjaan, waa Kër Birane, ñoom ñëpp ma waa Caagiri, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Waa Balta maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, surtout Babacar nag, dafa am ko nga xam ne gan la si man muy Babacar, maa ngi koy sant di gërëm As, di gërëm Bamba, di gërëm Moulay, di gërëm ñëpp, képp ki nga xam ne rek combat bi moom sant naa ñëpp, di sant sama géwél yi muy Maam Cheikh, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que bëggoon nañ fee wane li nga xam ne dinañ ne kii kan la. Di sant tam suñu photographie waa Daara ja, waa Salba, aw ma seen fay, Mamour El Hadj Petit champion moom dootuñu ko sant, kii dootuñu ko sant, dootuñu moom moo ñuy entraîné, dootuñu ko sant, dootuñu ko def dara. Am nañu yéene si moom te incha allahu rabi dinañ ko def. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, mbër la woon waaye daa teel daw, daa teel daw.
Mbër bu yàqu.
Waaw, mbër bu yàqu la.
Ayca mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di féliciter ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw, di encourager George Bush. Nee naa leen làmb la, làmb ku bëreewu doo daanu, ku bëree yaay daanu tey.
Baa ngi nii, Caatu Yoof a ngi nii, mbëru Hélas bu Ama bi, mbëru Bigi Ndoy baa ngi nii, Caatu Yoof. Bu la neexee nga ne ko le géant de Yoff. Babacar Kotsu, doomu Yoff baa ngi nii, Caatu Yoof, doomu Tëngo.
10 victoire, benn défaite, wala 10 combats, 9 victoire. Cey Mamadou Diouf, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër ya. Caatu Ngéwél jóge ci victoire, Alliance Biram la mujjee daan. Caatu Ngéwél moo daan.
Neuvième combat de la soirée.
Biram Daan Fils de Zallo.
Caatu Ngéwél.
Daan Bébé Diwane, daan Kilamburu, daan Boy Diop.
Caatu Ngéwél.
Ada Fass ak daan.
Boy Dakar la, waaye moom Boy Ndakaaru la.
Yeey, ak Jigo deux défaites la am. Boy Dakar benn défaite la am, Kako ko daan.
Kan moo si moom Dakar?
Dimanche la 16 janvier 2022.
Kontaan si sara.
Assane Ndiaye, jërëjëf, décoration bi kontaan na ci.
Day baax si rapporteur yi.
Boy Dakar ak Caatu Ngéwél.
Xiif yuuxu ba mar. Boy Dakar.
Boy Dakar ak Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél mu ngi déplacement latéral.
Boy Dakar, Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél door na.
Boy Dakar ak Caatu Ngéwél.
Ngan.
Boy Dakar ak Caatu Ngéwél. Door na moom Boy Dakar.
Cokkaas na léegi.
Cokkaas na. Caatu Ngéwél maamu na mu remise ko. Moom Boy Dakar jël na tànk ba. Jël na tànk ba, da koy daan, daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Yàggul. Xale baa ngi. Boy Dakar a ngi nii. Yeey, Boy Dakar. Yàggul. Yàggul de. Kaay, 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 kaay. Kaay fii, kaay. Kaay fii. Boy Dakar daan na ko.
Boy Dakar daan na Caatu.
Ay waay, Boy Dakar a ngi. Daan na ko, yàggul.
Boy Dakar daan na Caatu Ngéwél.
Yàggul.
Boy Dakar daan na Caatu Ngéwél.
Boy Dakar, Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél.
Boy Dakar ak Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél la nga dem di ko encouragé, waaw. Ndeysaan. Cey Boy Dakar. Cey Boy Dakar.
Dem seet seeram di jégalu.
Waaw.
Mais yàggul, yàggul.
Man.
Waaw.
Ñoo leen seet si ma, danaa leen wax fu ma jëm.
Ah bon?
Waaw, incha Allah. Soo leen ñëwee gàlle rek.
Yàggul.
Ah.
Yàggul.
Waaw, moom xam nga rek mooy loolu quoi.
Mooy lan?
Xam nga mooy loolu.
Moom muy indi xeex, nga indi li nga xamante ni moom mooy bëre.
Waaw, loolu lañ ma jàngal rek bu mu réer de. Ah.
Waral muy indi xeex, nga indi bëre.
Loolu lañ ma yeb. Waaw, loolu lañ ma yebee. Loolu moo tax.
Léegi foo jëm?
Loolu ma yebee ah. Ñëwal seet si ma yow tamit. Non, non, ñëwal nga seet si ma.
Caatu Yoff ak
Sama sa voilà, pongali pongali pongali, hey, man ragaluma loolu. Ragaluma loolu.
Moo daan Nokia Xeeru Ngor 2, le géant de Cap-Vert, moom moo fi daan Koña 2. Lambu jaa ngi nii. Boy Dakar ci na ji moo fi daan Caatu Ngéwél gi. Caatu Yoff a ngi nii. Bi mu fi mujj la fi daan Youssou. Ñaari mbër yaa ngi. Assane Ndiaye woote décoré de Khadim Anta, décoré Baye Diaw. Drapeau Ablaye Diouf Sarr la. Drapeau Ablaye Diouf Sarr. Jërëjëf Sa Touba le grand marabout. Jërëjëf. Caatu Yoff liwato, ñaari mbër jege yaantoo nan. Di féliciter Boy Dakar, di encourager Caatu Ngéwél gi, féliciter Xeeru Ngor, encourager Koña 2, féliciter Boy Jaxaw, encourager Sortu Buus, féliciter Giro Seras, encourager Nokia. Fallou Kalando ñu ngi lay féliciter, Rambo ñu ngi lay encourager, Montagne ñu ngi koy féliciter, di encourager doomu Yoff. Caatu Ngéwél, Caatu Yoff, doomu Caatu Youssou Ndour. Caatu Yoff, Youssou Ndour, école dil Balla Gaye la nekk. Youssou Ndour, Caatu Yoff, écurie Yoff la ne. Caatu Yoff ak Youssou Ndour. Caatu Yoff ak Youssou Ndour. Arbitre nee na bëre leen. Arbitre, ñii ñu ngi bëre de. Caatu Yoff ak Youssou Ndour ña ngay liwaatoo. Lamb ji guddee ne, waaye Assane Ndiaye moo woote. Su wootee ni ña ngay liwaatoo 21h45. Youssou Ndour fii ci arène nationale. Caatu Yoff ak Youssou Ndour ña ngay liwaatoo rek, dara amagul. Cey ñaari mbër yi. Youssou Ndour, Caatu Yoff damoon na doon baaraam.
Youssou Ndour 3 défaites la am, Coly Faye 2 moo ko daan ak Mama Lamine ak Diène Kairé. Thiatou Yoff benn défaite la am, Franc ko daan. Youssou Ndour a daan Laye Sobé, daan Boy Seye 2, daan Bébé. Youssou Ndour moo daan Soo Technique, moo daan Ñaga, moo daan Ñagas. Thiatou Yoff daan Soundiata Keita, daan Gackou. Gibson la daan, daan Zambala, daan Sibel, daan Bébé Diouldé, daan Boy Seye 2. Yaa ngi doon Assane Ndiaye, xalifa général kulu promoteur. Thiatou Yoff ak Youssou Ndour ña ngay liwaatoo de. Thiatou Yoff cokkaas na, tooñ na ko, seer na lamp tàkk ba. Thiatou Yoff ak Youssou Ndour, Youssou Ndour ak Thiatou Yoff. Dimanche le 16 janvier tombé ak anniversaire fa Ndongo Lo bi mu ñu de léegi 17 ans la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, doomu Pikine bi, taalibe Serigne Fallou bi, Yàlla na ko Serigne Fallou wallu. Youssou Ndour ak Thiatou Yoff, Youssou Ndour ak Thiatou Yoff ñu ngay leewaatoo ñoom ñaar. Thiatou Yoff, Youssou Ndour même na. Youssou Ndour ak Thiatou Yoff, arbitre nee na bëre leen. Waaw, bëree gunde moom. Youssou Ndour ak Thiatou Yoff ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Youssou Ndour ak Thiatou Yoff. Youssou Ndour ak Thiatou Yoff yokku nañ rythme ba. Youssou Ndour dafa bëgg a dem wala xeex nan, ña ngay xeex. Door na ko mu daanu. Thiatou Yoff door na Youssou Ndour bam daanu. Thiatou Yoff door na Youssou Ndour bam daanu. Kay kay, nee na daa am doole. Kay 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 kay.